Waaw, bonsoir, maa ngi ziar, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. Dal leen jàmm ci Académie Français, ñu ci ànd ak monsieur Français. Kon yéen ñi bëgg a jàng ci groupe WhatsApp bi, mën ngeen ñoo envoyé message ci numéro yooyu ci suuf. Xam naa boo leen ñëwee, da ngeen ñu njëkk a bindal seen tur. Ñun moom suñ numéro mën ngeen see bind monsieur Français rek, incha Allah. Bu ñëwee dinañ ko enregistré seen numéro, daal koy répondre, incha Allah. Waaw, kon leçon bi nga xam ne mooy leçon numéro 14 lañ war a jàng tey, muy la lettre V, ñu gën koo xam ci V. Oui, kon yii moom yomb na. Boo jëlee V boole ko ak A, va la lay jox. Nga boole ko ak comme niñ ko daan jàngee, incha Allah noonu lay continuer. Soo xoolee 1 bi, da nga naan V A va, V ak A bokkut ak nag biñ njëkkoon a jàng muy F. Bokkut ak bi F, da nga naan F A fa, waaye bii day diis. V A va nga va, gis nga ko, ak fa bokkuñ, comme fallu. Oui, te bii bu dee comme lu mel ne VAR, VAR bi nga xam ne moo nekk ci football, kon bii V lañ koy liiree. Waaw, bu dee ci consonne nga ne V, kon V A mooy 1 bi, va. V ak O nga ne vo, V ak U nga ne vu, V ak E nga ne v, mooy quatrième bi. Cinquième bi nga ne V ak I mu ne la vi, six bi nga ne V ak Y mu ne la vi. Léegi dañuy jaar ci suufu suuf, ñëw rek wax mu dem: va, vo, vu, v, vi, vi. Kon loolu moo nekkoon leçon bi. Après man ngeen ñoo bàyyil message yéen ñi ci numéro bi, incha Allah. Bu leen fàtte bindal leen ñu seen tur.